Ju bare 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 ci daraja yonent Yàlla Muhammad.
Amiin, yàlla nañ ko bokk. Amin, te nu bokk ko incha Allah. Waaw, ñaanal ñu xaalis, xaalis baax na de.
Xaalis bu bare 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 Ndax ni ngay bégalee nit ñi ci yonent Yàlla Muhammad, ci xilaasu moom Cheikh Al Hadj Malick bi.
Ñaanal ñu xaalis bu bari baax na de. Xaalis baax na de, Moustapha. Waaw, la waxkat ba ne woon: hada zamanu zamanu xaalis aw mbub mu jot.
Wallahi.
Fa in lam yajid xaalis aw mbub mu jot, xii la kii lu ko jot.
Kii la kii lu ko jot, barki boo amul xaalis amul bu mu jot, dañ naan kii lu ko jot.
Boo ko
Laa ilaha illallah, allahu akbar.
Yaakaar naa su ma juumul, sëñ Lamine ña nga ko waxoon ci Tiwaawan de.
Waaw, sëñ Lamine, ndeysaan.
Hada zamanu zamanu xaalis.
Imam Lamine Ñang.
Waaw.
Ndeysaan.
Yaakaar naa su ma juumul moo Amiin yaa Macha Allah.
Kooku yàlla na ko Yàlla sàmm. Borom xam-xam la. Sàmm, ndeysaan.
Mu ne waqad atat, dikk na. Waqad ata la bind, mais xam nga dans les normes li mu waroon nekk mooy waqad atat, parce que jigéen la. Yaa Shafa jigéen la.
Shafa jigéen la.
Waaw, mooy sage femme, moo nekkoon sage femme bi nekkoon ca Makka booba jamono.
Ah, moo tax waqad ataa xawmaha.
Léegi nag lu tax sa maam wax ata, waxul atat?
Waa, lu waral loolu?
Ndax jigéen lay wax ba pare ne ata.
Wallahi.
Kon li mu waroon wax waqad atat. Léegi lu tax mu dindi benn taagi ne waqad ata? Parce que fi'lu ak fa'il, su dee am na lu dox ci seen diggante, su la neexee mën ngaa bañ a topp ndax muzakkar la wala mu annas ci damir bi.
La ilaha illa Allah.
Bu fekkonte ne dana waqad ata rek ashafaa'u, su boobaa mën nga koo jam ci grammaire. Waaye comme waqad ata xawmaha daa dugg ci diggante bi, ashafaa'u doog a ñëw, looloo tax kon am na droit bañ a topp damir bi, def ko atat, def ko ata.
Ci Seydi
Loolu dalay jàngalaat naxu, moo tax mu doxalee ko noonu.
Ci téere bi.
Waaw, daf lay jàngal naxu, ne ci naxu d'accord na fi'l ak fa'il su dee sësaloo wuñu, bu dara doxee ci seen diggante, su la neexee nga bañ a topp damir ba. Bu fekkonte ne xawmaha doxul ci diggante bi, daf ne waqad ata rek indi shafa, déedéet, du demee noonu. Kon day wax waqad atat shafa.
Waqad atat shafa.
Waaw kay, léegi nag xawmaha ji dox ci diggante bi, kon am na lu séparé fi'l bi ak fa'il bi. Looloo tax kon damir tënkatu ko, mu ne waqad ata.
La ilaha illa Allah. Pape Amadou Diouf mi ngi lay dégg de. Nee na ñëpp kontaan de, Pape Amadou.
Sama waa ji. Waaye Pape Amadou, maa ngi koy ziar, borom Daarul Habibi.
Ñu nuyu ko baax au passage, borom Daaru Habibi.
Ñu ngi koy ziara.
Xam naa ne ma ngay toog di jàng bu baax. Moom it ñu nuyu ko baax.
Allahu akbar. Ñu ngi koy ziar bu baax.
Moom xam-xam rek ko ñor.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Pape Amadou, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla sàmm moom it, waaw.
Wallaay, dañuy bokk di nafarandoo. Moom it ndaw la waaye. Pape Amadou, yàlla na Yàlla sàmm te aar.
Waaw, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Fi mu bëgg a yegg, yàlla na ko fa Yàlla yegg.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Moom tam ci garabi penc yi la bokk.
Soxna loo nee na li ma la ñaanal, yàlla na ko Yàlla boole defal.
Ak ay wax dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Ak a wax dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Ak a wax dëgg.
Wallaay.
Soxna yaa wax dëgg.
Xanaa xamoo Seydina, lépp loo bëgg Yàlla defal la ko ci sa àdduna, yéene ko sa moroomu jullit.
Moustapha.
Gis nga lépp loo yéene sa moroomu jullit, boo xoolee sa moroomu jullit ni kii yàlla na am teraanga.
Da nga koy am.
Wallahi al azim, Yàlla dalay jox teraanga. Yow mi ko ñaanal.
Da nga koy am. Da nga koy am par force.
Boo ko xoolee ni ko kii yàlla na mucc, Yàlla dala koy defal. Xam nga nit ñi, xam nga nit ñi dañu muusul rek.
Xam nga lu tax? Moustapha.
Ñu baal ma ci wax ji, mais
Boo joxeñee sa baaram ne Mouhamed mi yàlla na am teraanga, benn ñëw, benn baaram.
Benn baaraamu ñëw.
Ñetti baaraam yi, xoolal fi mu Waaw kay, kon su ma la ko yéenee benn, Yàlla dina ma defal ñett, doog laa jox benn.
Ci yow la dellu si. Allahu akbar.
Su dee lu baax la nag, noonu lay demee. Su dee lu bon la tam, noonu lay demee.
Noonu lay demee.
Su ma la ko joxoñee wax lu bon, ñett yu bon la ma Yàlla di sedd, doog laa jox benn bi.
Benn bu bon, wallaay, te Yàlla sax amaana mën na laa bañ a jox sax bu bon bi.
Su ma la ko Su ma la ko joxee te muy lu baax, bala ngaa am benn bu baax, Yàlla jox ma ñett yu baax ba pare doog la ko.
Mais loolu ku ci sax doo ñàkk.
Moo tax nag boo ko bëggee jox ko nit ñi.
Moo tax nit bu amee teraanga, yéene ko ko, neel teraangam ji yàlla na ko muurloo.
Boo bëggee noppalu de.
Wala nga jekki-jekki romb ko am teraanga, nga jàngal ko fatiha, salaatal fatiha, ni yàlla na ko muurloo.
Boo bëggee noppalu.
Yàlla na ko Yàlla muur, bu boobaa Yàlla defal la li ko Ki bëgg a noppalu.
Loolu mooy ki bëgg a noppalu. Waaw, réew mi nag daa am ñoo xam ne bëgguñoo noppalu.
Waaye ku bëgg ni yow kenn du dem.
Ñoo am na ñoo xam ne ci coono lañ bëgg a dëkk.
Yow di nga gaare doo dem, ña nga naan du ñu dem, dem romb la bu yàgg.
Ñooy raw mbaamum amee njaay mi de.
Mba daa bañ a dem.
Lànk la ñuy def de, wallaay duñ dem fenn.
Boo nee nit du dem rek daa ba doo dem.
Yow yaa dul dem de.
Ndeysaan. La
Yàlla noppi ci ay mbiram bu yàgg.
Allahu akbar.
Yàlla noppi na ci ay mbiram bu yàgg yàgg yàgg.
Waqad ataa xawmaha shafaau shafiyatan.
Waqad atat, dikk na.
Sudura man.
Ay waqad ataa, dikk na. Ashafa u yaay shafa. Gis nga ashafa shafiya.
Ndeysaan.
Shafa la tuddoon, mais loolu moo nekkoon métier faj.
Ah, shafiya.
Kon Ashifa day daal di ñëw bu El Badou.
El Badou daal dugg. Moo tax sànq man la El Badou daa waroon a ñëw.
Kon El Badou ko non, xam nga El Badou moom dafa Ashifa dafa waroon a ñëw tey.
Daa waroon a ñëw.
Parce que Seydi Hadj Malick tudd na ko fii.
Nga dugg ci domaine am.
Waaw, nga dugg ci domaine El Badou muy Ashifa.
Waaw.
Déjà El Badou dugg na. Kon shafa u shafiyatan, kooku docteur la.
Laa ilaha. Waaw, docteur daal di dugg.
Kon borom Ashifa dugg na. Ah, kon Ashifa mi ngi door a ñëw ci émission bi tey.
Tey ñëw na, Asifaawu ñëw na. Tabarkalla, tabarkalla.
Di nuyu ko au passage, di ko ziar moom El Badou borom Ashifa.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, yal na Yàlla fay ko.
Ndey amin amin ya rabbal alamin.
Muy def liggéey bu rëy.
Ndeysaan Ablaye Taal, ndeysaan ku ñuy wax Ablaye Taal.
Waaw, di jëli docteur yi. Ablaye Tall. Ndeysaan.
Ndeysaan yónnee na ma Wave.
Ndeysaan.
Ndeysaan na ma loolu maa ko barkeeloo ci xilaas bi.
Ndeysaan, Ablaye Tall.
Jërëjëf Ablaye, yal na Yàlla fay la.
Danoo daanu Ahmed, ñooñ danoo daanu.
Ah, yal na Yàlla fay la.
Parce que gis nga, waxuma la du moom dongu de.
Ndeysaan.
Am nañu am yéene yu bari pour teral la ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Ndeysaan. Yal na ko Yàlla mottali incha allah.
Ndax nii ngay firi xilaas bi, ki toog saalam di bég. Macha allahu taala.
Ndeysaan, macha allah.
Yal na Yàlla fay ko.
Yal na Yàlla fay la.
Yal na Yàlla taxawu ko.
Amin ya rabbal alamin.
Yow loo ci am rek muur, loo ci am rek Yàlla na nga ko muurloo, parce que mérito nga ko.
Yal na nu bokk lépp incha allah. Yal na nu bokk lépp Moustapha.
Tabarakallahu, Yàlla na Yàlla sàmm la.
Yal na nu bokk lépp.
Wallahi ndeysaan.
Mu ne waqad ata dikk na. Ashafaau ya shafa. Shafiyatan di aji saafara qawmaha nitam ña. Xam nga lu tax? Moustapha, bu jigéen tolloo diggante, tollu ci mat.
Wallahi.
Par exemple ñu jël ko yóbbu hôpital.
Wallahi.
Ñi ci biti dañuy mel ni ñu toog ci nen.
Waaw, kenn du ci xottu gerte ngay toog de.
Léegi nag xam nga kan moo leen di libéré?
Ku leen di libéré?
Médecin bi génn rek wala sage-femme bi génn daal ne leen ah, soxna si mucc na, am na doom bu góor.
Mucc na, alhamdulillah ilaha.
Loolu la yaa shafa def keroog.
Foofu nag yee, foofu dafa yéeme de.
Waaw.
Moo tax jigéen ñi Yàlla na leen Yàlla sàmm.
Amiin ya rabbal alamin.
Seydina, jigéen ñi.
Circonstance bu garaaw la.
Wallahi la li leen Yàlla dénk. Muy ñu ëmb doomu aadama ba ban koy accoucher. Yàlla na leen Yàlla sàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Ku ci tollu daal Yàlla na la Yàlla muccal ci jàmm ci barke yonent bi.
Amin sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ndax yaakaar naa ni góor gu ko taxawee fekke ko, war nga loo mën a yërëm ci jigéen dolli ko.
Dëgg la.
Loo mën a fonk sa waajur gën ko fonk. Waaw, ndax accouchement moom lu ne la.
Metti na trop.
Yàlla rek a ciy dugal loxoom. Moo tax boo ca tollee ñu naan la del wax yaa latiif.
Wallahi. Ya latif allahu Muhammad.
Waaw, Yàlla ñëwal te bul yónnee.
Allahu latif mooy allahu Muhammad.
Waaw, Yàlla bu yónnee ñaaree am maari day taali nga dem mbaa xale bi dem.
Wallahi wallahi.
Te ku toll foofu nag ba mucc, wax dëgg Yàlla teraanga war na ci moom, yërmande war na ci moom, ñeewante war na ci moom.
Circonstance bu garaaw la.
Circonstance bu garaaw la.
Wallahi wallahi wallahi.
Kon sunu jigéen ñi Yàlla na leen Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla taxawu leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alayhi sama paa yi ña nga noon paa untu Njaay untu moom nee na ma turam yu xam naa ne untu ji moo ko moom laa munul fexe ba jàpp moo tax untu Njaay pa sam paa boobu ndeysaan paa Njaay untu ah?
Parce que untu turu Waalo Waalo la. Maa untu boo demee Waalo di nga fa digg ay gaaya, ay Richard Toll, di nga fa dégg ay maa untu.
Ah waaw. Ay untu. Ok.
Maa untu yi dañuy bari.
Ndeysaan.
Waaw, ba ci Serigne Kadiar sax dégg naa am na bu tudd maa untu.
Ma untu ndeysaan.
Kon turu Waalo Waalo, maa untu turu Waalo Waalo la.
Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax di ziyaar gaaya.
Waaw, loolu Waalo Waalo yi ñoo ko moom.
Ñoom ñëpp ña nga toog ñoom pa Fay Baay Daam ni ma ko waxee woon sànq.
Ndeysaan, macha allah.
Baay Faal ak El Hadj ak Maas ñoom ñëpp yal na Yàlla taxawu leen. Mu ne wu ah kon yaa shafa moo saafara dënnu gaañi.
Waxa.
Ñi toogoon di xaar Amina fu muy mujje daf mel ni yaa shafa moo assisté yaay Amina ba pare génn daal ne ah alhamdulillah soxna si kat mujj naa am doom ji góor.
Allahu akbar.
Moo tax mu ne yaa shafa moo def loolu, moo saafara dënnu gaañi.
Kon yaa Shafa moo annoncé loolu. Allahu akbar.
Moo tax mu ne shafiyatan aji saafara la suduura man dënnum ña nga xam ne mu ne xuu mayoon nañ leen ak tawfiqa tawfiqu bëgg yonent bi ak gëm yonent bi ak di xaar yonent bi fil qidami ca azal.
Fil qidami wala. Allahu akbar.
Malaaka ya jigéenu xuur na ayni ya Asiyatu bintu Mazahim bintu Imran ñoom ñëpp ki leen firil seen dënn ki leen tax a nekk à l'aise mooy yaa shafa u ndax moo génn def déclaration ba.
Asiyatu bintu Imrana, ñoom ñëpp. Shafiyatan. Allahu akbar. Wa iz ata kaana masruran yuqaalu wa makxulun kama kaana maftunan bila alami.
Ñu ne maam Maodo bi yonent bi ñëwee nag nu mel,
La ilaha illa allah.
nu yonent bi ganee àdduna léegi nag exact, parce que yaay Shafa daanaka moom bi muy yegsi ci yaay Amina fekk na yaay Amina lépp sotti na,
La ilaha illa allah.
fekk na lépp sotti na. Moo tax mu ne wa id ata dikk na moom yonent bi gane na àdduna bokk fekk kaana mbir mu muy nekk moom yonent bi masruuran di ku ñu dog luttu ba mooy jumbax bi. Xam nga liir buy juddu dafay ànd ak jumbax bu muy àndal, bu ñëwee ci lañ koy doog a dagg après faj ko.
Allahu akbar. Waaw. Loolu naan corde Amri koor
Ah, dafa nang de, dafa nang de, Moussa, damay bañ nga gaañu de, nang rek.
Non, Elbadou moom ko Elbadou nee na waaw.
Corde.
Elbadou waaw, xam naa dina ko bind.
Waaw, na la ko bindal.
Waaw, nu ko waxee.
Non, bàyyi noonu, tegal sa baaraam bañ bindal la ko pare, parce que damay bañ nga wax fi way wu lay way wu lay topp wala soxna loo.
Xaaral Elbadou mu bindal ma Elbadou bindal ma loolu.
Bu jekkoo nañ la ko bindal.
Elbadou bindal ma ko.
Parce que yaa ngi koy lijjanti.
Waaw, maa ngi koy lijjanti, waaw.
Ñëwagul ba damay bañ nga wax.
Te ñëwagul, waaw.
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 Ah.
Waaw.
Lutt boobu ñuy dog. Xam nga bu nit ganee àdduna pare ci lañ koy dagg. Dog koo faj. Waaye yonent bi moom indaale wu ko, moom bala moo ñëw fekk nañu dog.
Waaw, cordon loolu ombilical bi, waaw, ombilical.
Ombilical.
Cordon ombilical, Elbadou bind na ko.
Ok, jaajëf Elbadou.
Cordon ombilical.
Ok.
Moom la ñuy dagg bu nit gënee àdduna.
Waaw kay.
Waaw, loolu di ànd ak jumbax bi.
Waaw.
Di cordon ombilical bi.
Waaw.
Ombilical bi.
Waaw.
Loolu la ñuy dog.
Ok, loolu mooy.
Ndeysaan.
Moo loolu nag moom yonent bi. Bala moo ñëw fekk nañu dog ko ci biir ba faj ko ba mu wér, amul sax plaie far.
Ndeysaan. Gars yi fi mu toll nii ñu ngi ma koy.
Non, yow Da nga daj lu ne.
ñu ngi ma koy message. Soxna Lo mi ngi ma koy message, Pa Amadou Diouf moom it.
Waaw kay, faaw ñu lay dimbali.
Waaw, foog ñu may dimbali, waaw. Waaw
kay, bañ nga kii, waaw. Bi muy ñëw daa fekk moom bosam dagg nañ ko ba mu wér. Ñëwaalewul sax plaie bi far. Indaalewul sax góom bi ba ñu war a xam ne fii lañ ko dagge woon. Moom daa ñëw fekk bosam deñ na ba mu wér na. Xam nga ñun di nga juddu ñu dagg ko, après sa yaay di demaat sax pour ñu faj.
Quelque temps pour ñu faj ko, waaw.
Kay.
Ci sallallahu
Léegi sax médecine avancé na, mais bu njëkk da nga daan gis daana def ak xale bi lu mat 10 jours wala une semaine.
Une semaine, waaw.
Wala après sax 15 jours.
Waaw.
Dinañ la ngénte ba pare, sa yaay di demaat di ko faj.
Demaat, waaw, di ko faj.
Waaye moom yonent bi mu ñëwee indaalewul lool, moom daa ñëw fekk dagg nañ ko ba defar ko ba mu wér.
Allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam.
Am na lu ñuy wax ànd. Dafay ànd léeg-léeg ak liir bi.
Ànd bi, waaw.
Waaw, loolu sax indaalewu ko moom.
Indaale ko, taqul.
Taqul dara. Loolu dana leer ci kanam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wa makxuulan.
Wa makxuulan. Ba tey dafa ñëw fekk ñu tusngal bët yi. Moom yonent bi, liir bi daa judd rek fekk ñu tusngal bët yi, tusngal bu rafet.
Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndaw liir.
Looloo tax mu bëggoon tusngal.
Ndaw liir bu rafet. La ilaha illallah.
Looloo tax mu bëggoon tusngal moom yonent bi, ndax daa judduwaale tusngal gi, moo tax dafa bëggoon tusngal.
Allahu akbar.
Ah, kama kaana, comme ni mu nekkee, maxtuunan, di ku ñu dugal néegub góor.
Allahu akbar.
Ba pare.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bila alamin, te àndul ak benn métit.
Oh, kon yonent moom lépp aljana
Lépp fa lañ ko defal. Parce que Yàlla moo bëggul kenn taxaw naan yonent bi maal defal nangam bi nga gane àdduna. Yàlla moo bëggul loolu, bëggul kenn ku war a bàkku ci kawam naan ko maa la defal nangam. Moo tax lépp Yàlla ko defalal boppam bala moo ñëw.
Bëggul ëllëg mu naan ko yow bi nga juddoo nangam.
Waaw.
Moo tax Yàlla da ko préparé.
Léppam.
Ko lépp. Amul
Même sax amul ku ko assisté ci dikkam gi, amul sax sage-femme bu naan man maa ko assisté ba mu judd. Amina daal nee na. yaa Déedéet, moom daa ñëw fekk sax waa ji gane naa dund, ndax moom bi koy yaa Amina waxee ne ko mat la, daf ko ne yow loo xam ci yow sa biir feeñul, yoroo carnet, xamoo dara, nga ne yow wax ma.
Kon shafaawu shafiitu moom.
Amina nee na man daal fi ma tëdd ma jekki-jekki yëg naa ne lii ku war a juddu la. Nee na may xaar, jekki-jekki gis sama jumbax bi fet.
Allahu akbar.
Nee na bi jumbax bi fettee samaam, nee na mu daal di génn moom yonent bi. Waa axarajatahu, génnee na ko.
Nadifan.
Nadifan, muy aji set moom yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wecc.
Waaw. moom Taqul looy fomp, taqul looy sang, taqul looy raxas.
Maa bihi.
Nadifan la, mu set wecc. Maa bihi, toppul ci moom xadarun, benn tilim tilim.
Allahu akbar.
Dara topp ko ci tilim.
Ni doomu aadama di juddoo ñu yóbbu ko docteur, yóbbu ko fomp ko, raxas ko ba mu set.
fomp kay fomp baa ñu sang bu dul loolu kenn du la laal.
Kenn du la laal.
Waaw, la ko wax de.
Li naan boo juddoo ku la laal raxasu.
Raxasu.
Boo ku la laal raxasu.
loxo yi nga njëkk a dal moom day raxasu. Waaw.
Ah.
Diggante ñaari raxasit yooyu moo tax ñu daan wax ne diggante bi nga juddoo kala njëkk a laal day raxasu ji.
Allahu.
Boo faatoo kala mujjee laal day raxasu. Ñaari raxasu yi nag lu fi nit war a mën a jaay nit nekkatu fi.
Moo tax maam Abdou naan na ngeen xool cosaanal nit ba xam fan la bàyyi ko. Fa min mëniyin tum naa rëyam lana koy waral.
Ana lana koy waral.
Maanaam nit bu xamee fu mu coso, fu mu sosoo, li ko sos, kooku waroo rëy.
La ilaha.
Bu la taqee nga sangu ji, boo juddoo ku la laal sangu ji, boo génnee àdduna ku la laal sangu ji. Kon moo fi war a rëy.
Wallaahi. Wallahi.
Wa kun layyinan. Moo tax mu ne wa kun layyinan.
Wallaahi. Wallahi.
Sahlan. Adiban. Mudaariyan. Xamulan. Saburan. Gayra da abdi.
La ilaha illa Allah.
Moo tax Nit waru rëy.
Nee na saint. Saint et saint. Waaw, set wecc. Waa xarajatu mu génne ko. Nazifan mooy aji set.
Xanaa Elbadu moo bind loolu.
El Badu la.
Saint.
Waaw. Wax rek ndeysaan CNC oui.
Saint saint ah. Waaw.
Effectivement.
Daa maa ngi woyam nag Moussa, dañuy taxale rek, jaru ñuy kii, jaru muy metti.
Wa axrajatuhu nadifan ma bihi xadaru.
Xadirun, amul benn tilim bu ko topp.
Wallahi lim laa.
Mu mel ni da nga ko ne waaw, nan la liir di juddoo te dara taxu ko? Mu ne lim la, pourquoi pas?
Pourquoi pas kay.
Why not?
Wax dëgg Yàlla, why not, pourquoi pas.
Eh waay, tey dugg naa ci anglais de.
Non, fi mu toll nii yaa ngi ci, fi mu toll yóbbu nga ñu Amérique.
Why not?
Why not, lim laa, pourquoi pas.
Kon nag sëriñ, sama sëriñ ba, sëriñ Maam Ousmane Sy bu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz, dama ko jàngaloon.
Maam Ousmane, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem.
Yal na Yàlla kawel aljannaam.
Oh, why not.
Ba muy firi ca bëxin bëxin ba. Lim laa wa anta walidi maliki cheikhina, mu ne wa lim laa mooy why not.
Wallahi ndeysaan. Maliki cheikhina zaaka alladi. Why not, ndeysaan.
Moo ko jàngaloon booba.
Bay xasida boobu bari na li mu ko doon firi moom Maam Ousmane, sëriñ Maam Ousmane, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem.
Moo ma ko jàngaloon, moo ma ko jàngalee woon noonu. Yal na Yàlla dollee kawel aljannaam.
Chettt
Dégg nga? Lim la, pourquoi pas sax.
lim laa wa min tiibihi.
Lu tee te fekk moom min tibi yi ci teeyam gi ak laabam gi. Ak tathiru ci la laab amee. Li sutumi ñeel cosaan yëpp, cosaan yëpp loo dégg ñu ne la laab na, mooy cosaanu loola laab. Kon moom nu muy taqee?
Moom moo laabal li laab yëpp.
Li laab lépp moom la.
Moom bu dul woon ak moom li laab du laab bay laab.
Du laab. Kon moom nu muy taqee?
Kon wax dëgg Yàlla waru mën a takk nag, sallallahu alayhi wa sallam.
Mun ta taq. Sama am ne la bu mu la jaaxal.
Bu mu la jaax ki laabal li laab lépp nooy taqee.
Lim la lu tee du mel noonu.
Waaw.
Te wa min tibi ci laabam bi ak tathiru ci la laabee ñeel cosaan ya.
Tathiiru li sutumi. Allahu akbar.
Sa maam nag daal di bëgg a wax nag bi yonent bi ne cëpp ni mu njëkk a def.
Allahu akbar. Loolu bala nga koy wax dañuy daal di dem dégluwaat xilaas bi tuuti yi ci yumi sababa Seydina Omar Dia, nga mayaat ñu ci xilaas bi 5 minutes rek.
Allahu akbar,
Macha allah, ci buntu wa Abdul Muttalib bi, ci façon njàngin mu neex moomu bi yonent bi ne cëpp, maanaam réaction bi mu njëkk a def la ñu Seydi El Hadji Malick di bëgg a wax ci kàttanu Yàlla.
allahu akbar,
Waaye bala ñu ko sëñ Seydina Mohamed di ko nettali, ñu daal di dem bégalaat xol yi, bégalaat téléspectateurs yi, féexalaat xol yi, macha allahu taala, ca xilaas ba soog a ñëwaat nag mu wax ñu ne bu yonent Yàlla Muhammad ne cëpp ban réaction la njëkk a def ci àdduna.
sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina, ñu dem te ñëw.
Ayca.
يا إلهي واجزي أنا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
وقال لا إنني لا شك حافظه وربه عونه كافيه في الإمام.
مصطفى وصليا يا إلهي واجزي أنا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مصطفى من بعد ما قد خلا واو يقال لها ها أنت حملت بدرا سيد الأمم.
مصطفى وصليا يا إلهي واجزي أنا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مصطفى من بعد ما قد خلا واو يقال لها ها أنت حملت بدرا سيد الأمم.
المصطفى وصليا يا إلهي واجزي أنا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مصطفى من بعد ما قد خلا واو يقال لها ها أنت حملت بدرا سيد الأمم.
المصطفى وصليا يا إلهي واجزي أنا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مصطفى إذا وضعتيه سمي محمدا الأمر اكتبي أيك كتمان فتغتنمي.
مصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مصطفى إذا وضعتيه سميه محمدا الأمر كتمي أي كتمان فتغتنمي.
مصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا
أبدا محمدا المختار.
المختار في القدم.
مصطفى قولي نعيذ له من شر ذي حسد بالواحد الصمد الموصوف بالقدم.
مصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أبدا مصطفى وكل ما لقريش دب قد نطقت بحمل خير عباد الله كلهم.
مولانا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أبدا مصطفى فاخضرت الأرض والأشجار قد حملت فسمي العام عام الفتح والرفم.
مولانا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أبدا مصطفى وللنساء أذن الرحمن حمل ذكور ذلك العام إكراما لمحترم.
المصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أبدا مصطفى جب الهدى ثم بأوا والبهاء أدبا حمل بخير الورى المختار ذي القدم.
مولانا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مصطفى إن البشائر ما زالت تبشرها حتى أنار نواحي الشام للتهم.
المصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أبدا مصطفى طلوعه وطلوع المشترق ترانا يا سعد مقتبس من نوره العام.
المصطفى وصليا يا إلهي